Nga yor mënoo koo daan.
Dama nga wax ma reetaan.
Waaw.
Parce que dama préparé ne song ko, boo ko songee mu jaaxle.
Waaw.
Tey bu ñëwee man maay songu.
Voilà. Daa bëggoon a fexe ba tee la nii wala mu soog la, mais mbër mu mag day sàcc.
Jërëjëf. Waaw, la bolo. Père, ziar nañ Iba Kane, ziar nañ lépp, jërëjëf, jërëjëf.
Ndam li lan nga siy wax?
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax a baax. Julli si Yonent bi, sant samay waajur. Di sant sama waa kër, di sant sama dëkkandoo yëpp. Di nuyu sama waa écurie Walfadjri. Parce que jigéen wuñ ma. Ñu mel ni ñoom X9, ñoom Dame, ñoom Naar, ñoom Père Goro, ñoom Zé, ñoom Medina Baye. Sama biir koñ damay génn même pas 5 minutes ma dugg ci écurie bi. Damay physique, damay contact, damay def musculation. Di nuyu la déggee numéro 2 tamit, jàpp na ci làmb, ci comme ci entraînement yi bu baax a baax. Waaw, lépp lu ñu waroon ci entraînement rek def nañ ko.
Nga jógee woon defet ci mbay gi, lu ne dégg nga ko, lu ne dégg nga ko, loolu lan la la def?
Waaw, moo taxoon benn instant nii ma ne damay xool ku gën a sax mbay guy gi, ku gën a nekk si yoon si xelu làmb si nit ñi, ma jëli ko. Moo tax moo ma dugal si booy bi. Waaw, Moussa Ndoye bu ñëwee ma may ko revanche, moom mu indi booy bi. Bu ñëwee ma may ko revanche. Sos bu ñëwee ma jël ko, moom muy maa ko dégg si réseaux sociaux yi. Booy Ada Fass bu ñëwee ma may ko sas.
Voilà, ay Modou Anta yooyu yëpp.
Nan nga daanee booy bi? Loolu laa bëgg nga nekk ci combat bi.
Parce que songkat boo ko songee mu jaaxle. Loolu dama ko liggéey. Xam naa ne bu dee bëre booy mënu ma yëngal. Am naa doole bu baax te dama entraîné contact ba wàññi poids, parce que 119 kilos laa woon te maa ngi bëri see 114 kilos laa bëri see, te 119 kilos laa woon ndax contact yi métti.
Mais gis naa ne liggéey liggéey bu métti ci combat bi.
Waaw, mais moo loolu.
Dëgg la.
Parce que combat bi li ma si def dafa métti.
Dëgg la.
Ñi nekk sama ginnaaw. Wax baaxul, yow xam nga war nga xam sax. Lamb ji nii rek la mënoon demee.